بدر المعالي صاحب الختم الفريد. حي مغنى ببليدة تيم القلب العميد، قد حوى بدر المعالي صاحب الختم الفريد. وله الكتم مقام قد غدا فيه وحيد، رد زلالا منه صافي حيث أحببت الورود. لا سري للدهر أبغي ورده لا والجنيدا.
Bokki jullit yi, mbokki dëkkandoor yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax bisimilah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa su jàngaan téere bi Yàlla bi ba noppi, day xoo njabootam gi yëpp ñu teew. Ndéegi xiw yi nga xam ne moo fay wàcc ak mottali Alquran, bëgg koy bokk ak jullit yëpp. Kon fu waay mante ne ñu teewlu ko. Ni ñu ngi wàcc, jàng nañ fi ay limi kaamil yu takku, waaye ñu xatmu ko tey bis bi. Tey bis bi boo ko seetloo, ala dawme la, benn doj nga jëm ci ñaari doj, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki guddi tey gi bi mu dikkee biig rañaan, ci lañ ko jox julli juróom. Kon auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Allahu akbar, la ilaha illallah, walillahil hamdu, Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Allahu akbar, la ilaha illallah, walillahil hamdu, Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Allahu akbar, la ilaha illallah, walillahil hamdu, Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri naffasaati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Allahu akbar, la ilaha illallah, walillahil hamdu, Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswasil khannaas, allazi yuwaswisu fi sudurin naas, minal jinnati wan naas. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasulun nabiyul Mustafa wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana mina shahidin wa nahnu ala zalika mina shahidin. Sallallahu alayhi wa sallam bu wàccaan kaamil it, balaay xatmu, day tàmbale at beneen boo xam ne moom lay xéeg. Kon kaamil bi nga xam ne moom lañ fi nar a jàng diwén, ñu tàmbale at ko tey, ñaan ci, ñu ngi ñaan Yàlla, képp ko fekkee tey bii, bu déwénee Yàlla na nga fekkee bi nga xam ne moom lañ koy tàmbale. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ja'alana Allahu minal muflihin. Yal nañu Yàlla boole ñu bokk ci way texe. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqallahu mawlana azim wa balagha rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana mina shahidina. Allahumma rabbana taqabbal minna khatmal Qur'an wa tajawaz an ma kana fi tilawatihi min sahwin aw tahrifi kalimatin an mawdi'iha aw taghyiri harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw ta'wilin ala ghayri ma anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw sur'atin aw sayqi lisanin aw wuqufin bi ghayri waqfin aw idghamin bi ghayri mudghamin aw izharin bi ghayri bayanin aw maddin aw tasdidin aw hamzatin aw jazmin aw i'rabin bi ghayri makanin. Faktub minna ala tamam wal kamal muhasib min kulli ilhan. Faghfir lana ya rabbana ya sayyidina la tu'akhidhna ya mawlana.
وارزقنا فضل من قرأه معادن حق ما لله وقلب لسان. وهب لنا به خير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تخلنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان بنا قبل من عنا من غفلة وكسل. آمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث. وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان، استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأغننا بكرامة القرآن وألبسنا بقلاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن، اللهم بكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بألف ألفة، وبباء بركة، وبتاء توبة، وبثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبهاء حكمة، وبخاء خلانا، وبدال دنوا، وبثاء سخاء، وبراء رحمة، وبساء سلفة، وبسين سناء، وبشين شفاء، وبالصاد صدقا، وباللاء ليانا، وبالتاء طهارة، وبثاء صبرا، وبالعين حلما، وبالغين غناء، وبفاء فلاحا، وبقاف قربة، وبكاف كفاية، وبلام لطفا، وبميم موعظة، وبنون نورا، وبواو هلة، وبهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد آله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب القراءة من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kenn ku ne Fatiha, Salaatul Fatihi. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla gërëm, yal nañ ko bokk ak julliti Yàlla yépp, yal nañ ko bokk ak julliti Yàlla yépp, yaa rabbi, yal nañ ko bokk ak julliti Yàlla yépp. Liñ ci ñaan ci arab lépp, Yàlla dégg na ko, ñaan na ci lépp. Yërmande Yàlla, xéwal ak Yàlla, ñoo mu Yàlla bañ dugal ñu ci bàmmeel, Yàlla nekk suñu wéttal ba ñuy jàggi siraat, Yàlla nekk suñu wéttal, dañu xawale yoon wi ba tàbbal ju àjjana. Lépp ñaan na ko ci, yal nañu ko ci Yàlla defal bi jaahi Seydi Wujood. Xam naa li ci def bala ñuy dugg ci kàddu yi rek, ñu def, jarul baamu faatiha ji, ñu def 40 qul wallaahu ahad ak benn. Ñi nga xam ne ñu ngi daan ñëw, Yàlla moom leen, ak ñi nga xam ne ñoo njëkk a sos bisi bii te tey newuñ fi, ñëpp ñu dolli leen ñoom it 40 qul wallaahu ahad ak benn. Rawatina nag suñ góor gu baax gi nga xam ne barki démboo Njaay la fi bàyyi ko, muy Bay Laay, ñëpp ak mboolem julliti Yàlla yi. Fatiha, 40 qul wallaahu ahad ak benn, benn pirab salaatul fatiha, ñu yokk mboolem woy dawlu yi, Yàlla jotal leen yool bi, bi jaay Rasulillahi.
Ñu ko Yàlla jotalal mboolem jullit boo xam ne mos na fee daanu, moo xam fii la wala feneen, yal na Yàlla jotal leen yool bi, ñu bokk ko julliti Yàlla yëpp. Ñu defaat ñetti salaatul faatihi, ñaanal ko fu fi waay manti baxee ko ñëw fii, moo xam dëkk bu jege la wala bu sori, yal na Yàlla delloo la ci jàmm. Soo fi indee feebar, yal na ko Yàlla saafara. Soo fi indee haajo, yal na ko Yàlla faj. Bi jaay Rasulullah, ñetti salaatul faatihi. Subhaana rabbika. Ñu defaat ñetti salaatul faatihi. Ñi nga xam ne ñu ngi lël xalali jàmbur yi, képp koo xam ne jël nga ci xalali jàmbur, yàlla na ko Yàlla wuññi. Liggéey ba sonn. Képp koo xam ne jël na xalali jàmbur, yàlla na Yàlla wuññi la, yàlla na Yàlla weer la. Bi jaay Seydi Wujuud wa alimi suba. Ñetti salaatul faatihi. Mag ñi, ñu ñaanal leen Yàlla, yal na leen fi Yàlla dolli yàggal. Ndaw yi, yal na Yàlla def leen mag, def leen mag yu barke. Na jaay yeeg fu fi waay mënti bàyyee ko daal, li ngay wut Yàlla na la ko Yàlla jox. Bi jaay Rasulullah, mën na ko, Yàlla nañu koy defal. Mënuñ dara, waaye kaamil yi ak bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko, Yàlla nañ ko defal. Bi jaay Rasulullah. Ñetti salaatul faatihi. Salaamaaleykum. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ku fi ñëwee feebar, yal na Yàlla saafara. Ku fi ñëwee xaajo, yal na ko Yàlla faj. Buy yëg, buy yëgul. Feebar buy yëg, buy yëgul, ñu tëdd ci lali kër yi, lali hôpitaux yi. Yal na Yàlla wéral ñëpp, yaa rabbi, bi jaay Rasulullah. Fu fi waay mënti bàyyee ko, Yàlla nga dikk ci jàmm, ñibbi ci jàmm, ñu teewe ko ay xati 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 xat, bi jaay Seydi Wujuud. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Xam naa fi mu ne nii li ñuy def rek mooy suma kàddu du ci bëri, mooy ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi dalal ñëpp, da wax bisimila, seen dëkk la. Ñëpp ñu ngi dalal ñëpp, da wax bisimila. Doole santaat Yàlla bu baax. Ñun nag, li may wax man, soo wax kàddu naa rek du neex, waaye dañu war a doole santaat Yàlla. Ñu ngi naan dee gi bëri na, dee gi bëri na, dëgg la kat, nit ñi it bëri nañ. Te it boo ko seetee ñun ñii, ñi ñi fi njëkkoon ñoo leen njëkki fan. Nañ sant Yàlla rek, bu ñu sant Yàlla rek mu dolli. Mag ñi Yàlla dana leen fi dolli yàggal, ndaw Yàlla dañ leen def mag. Comme que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci ñun, te tànt bi ñuy tànt moo tax ñaata at? 63 at. Ñun yaakaar naa ne kenn ci ku sampoon kër, dem ba sa kër taxaw nga am 63 at, dañ naan ndeysaan kër ga yàqu na naan. Te mbooleem saaba yi nga xam ne ñoo ko toppoon, 85 at, kenn rekk ko jaam, mooy Seydina Ousmane. Kenn paasewul ci li Yonent bi am daanaka. Te ñun li ñu gën a ëpp moo xam ne am na fi 85 at wala 70 at, ñu naan dund bu gàtt nangam ak nangam. Te li gën ci dund mooy dund boo xam ne Yàlla da nga judd ci lislaam, yaru ci lislaam, dee ci lislaam, boobu mooy dund boobu. Inna a'taynaakal kawsara bi may wàcc, lu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomam ji Ibrahima moo faatu, ñu naan nabi labtar la, dañ ko dagg ci yiw. Yàlla ne leen déedéet, labtar mooy lan? Da nga jur doom, du juddu ci lislaam, xamul luy lislaam, dund ci lislaam, mu dee xema xem ni ponkal, weddi, dee dem safara. Kooku mooy labtar.
Waaye baarakallaa, booy awee mbedd yi, man damaa dem ba mu yàgg nga dégg gune yi ko naan, gune yi faju dara, naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, nga dégg gune yi koy wax. Te saa su jubaan ci mag, jaasi dong moo ko mën a wax loo nit. Léegi nag gune gu faju dara dugg mbedd di wax laa ilaha illallah, di tëri alquran. Kon nañ santaat Yàlla. Neex na fi mu ne de. Wallaay, booy seetaan xare Uhud ak yeneen xare yi fi gaa yi jaar bi lislaam taxawat, bu doon ñun ñii tey, kon diine ji dana wéet. Kenn dara jaralu ko dara, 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 dara jaralu ko ko. Kon war nañee dolli santaat. Buñ santee rek mu dolli. Waaye ku xarab dellu gannaaw. Yàlla ko wax, su ma wax de, la in sakartum la azidannakum. Su ngeen santee ma dolli leen. Lépp loo xam ne ñu ngi ko dëgg mun na tanaan du jag, du jag, du jag, du jag, day gën a rafet, gën a neex. Sotti ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ñëpp dellu ci jàmm, man moom lay ñaan. Yàlla na ñëpp dikk ci jàmm. Te incha Allah képp ku fi dikk ci jàmm, da nga dellu ci jàmm, te boo delloo yokkute rek nga ciy gis. Du suma wax. Ndax bis bi la Isra wal Mihraj, ci guddi tey jii bët set mu taxaw, ñu jox ko waxtu julli juróom. Ñu naan ko: Babacar, dégg sa waa ji li waxam tey jii la wax. Mu ne la, mu ne biig de dafa demoon ci asamaan di yoole ak borom, mu jox ko fa julli juróom. Mu ne su fekkee moo ko wax de, dëggal naa. Tey nag ñu ni kon muy bis bi nga xam ne tey ci la la boobu suba tey kaamil di jàng. Kon kay ñun tey ala daw benn doj ñu jëm ci ñaari picc. Tey moom la am benn doj wu lare ñaar lañu am. Màggal juddu yonent bi ci fi ñu ko joxee salaam li tax ñuy julli tey bisab tey bi la woon. Kon maa ngi bëgg a guddal. Kon mbooloo mi ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Ku ci am kàddu rek ñu wax ko bala gaa ñi dikk, ñu santante, gërëmante, delluwaat ci place yi. Xam ne bis bii mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaan sécurité la. Aji démb da koo nettali ci jàkka ji, nëbb la ma waxoon. Am na lu ma ci nëbb, lu ma ci nëbb mooy booba këndëri la woon. Ma ne këndëri, yéen màggal juddu yonent bi kese ngeen di def. Dafa am ñoo xam ne dañuy woote ba dikk ñu wane seen bopp wala ñu wane seen baay, nëbb Yàlla ak yonent bi. Waaye yéen yonent bi dong moom ngeen màggal. Waaye incha Allah bu ñu fi Yàlla bayee tuuti, miir ci kaw miir ak seng moom ngeen am. Boo Alaaji Njaga rahmatullahi mi ngi dund, ñu àndante. Mu ne ma yaakaar naa ne gars yi am na lu ñu la jox de, waaye déedéet, màggal juddu yonent bi moo toll noonu. Bokkul ak siyaare de. Siyaare dañuy wax luñ jox sëñ bi, luñ def nangam, suma baay, suma nangam, waaye màggal juddu yonent bi, ki tax Yàlla bind ñëpp moo doolee tax. Ma ne leen lii de su ngeen ko baw ca kanam rek, ak beneen dëkk ak beneen bu mënte dox ca kanam rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf. Sunu Baay Alaaji Esa moo doon jàng xatmu bi noonu, waaye gis nga kàddu yu am solo yi ci tegaat. Mu mel ni loolu rek danañu doy sëriñ ñun ñëpp ñu yóbbaloo ko buñ ci yemoon. Waaye fa lillahi alhamdu wa sukuru wa lahul minna. Sëriñ bi, comme bi ngeen joxee ndigal ñu jàng si kaamil yi, mu mel ni ci jataay bi ak li muy gàtt gàtt def nañ ci ñeenti kaamil, waaye ànd ak li ñu jiitaloon ci ay kaamil. Baay Alaaji Esa xatmu na. Dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyu gan ñi, dalal leen, ñu doog di continuer incha Allah. Bismillah. Waaw, kon xam naa sëñ Ousmane booy boo nga jëlaale loolu, nee na Bay Seex ak daaraam jàng nañ 10 kaamil, nga noté ko incha Allah. Bismillah, sëriñ bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi daje ci palaas bi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islaam, di nuyu kenn ku nekk te di ko jox wàccuwaayam, di sant Yàlla bu baax comme ni ko imam jiitalee. Gannaaw ba ñu santee Yàlla ak Yonent bi, ñu ngi sant mboolem ku fi teew, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di am mbégte moo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem.
Ndax lan? Woote ñi wuyu la, ki woote day caaxaan, ñi wuyu si ñoo dëggal, ñoo nekk ci dëgg. Kon wuyu si ngeen, wuyu si ngeen woote bi Yàlla. Yal na Yàlla dimbali leen te taxaw leen te taaral lii ngeen wuyu Yàlla. Mbokk yi, li ñu fi jàng ci ay kaamel, mu néew mu bari, yal na Yàlla soppi ko aw yiw, sotti ko ci dëkk bi, sotti ko ci tund bi, sotti ko ci réew mi, ba jàmm am ci réew mi yaa Rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokki jullit yi, araf bu nekk ci Alquran, wala aaya bu nekk ci Alquran, wala xisib bu nekk ci Alquran, wala saar bu nekk ci Alquran, la ci Yàlla wax, Yàlla na dëppoog li doomu aadama yi bëgg, tam neex leen, tam tegu ci siraatal mustaqim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def yaa Rabbi. Ñu ngi leen di ubbil suñu dëkk, suñu bunt, suñu kër yëpp, leen wax bismillah, bismillah, fii de seen dëkk la. Di am mbégte bu baax ak kontaante tey jii ci kilifa yi fi dajee ci place yi wuute. Dara dajalewu leen fi lu dul Yàlla ak yonent bi ak bokk. Tabarakallah, wuy si ngeen Yàlla, wuy si ngeen yonent bi, defar ngeen bokk gi. Yàlla na Yàlla defal seen mbir ci saahiran wa baatinan. Ñu ngi dalal ñépp, di bég ci ñépp, di sant ñépp, di gërëm ñépp, di ñaanal ñépp. Yàlla na jàmm da sax ci ñoom yaa Rabbi. Imaam, cant gi nag dañ koy jël jaarale ko ci yow, nga jébbal ko mboolem ku fi teew. Ma leen di seedeel rek ne sunu imaam bii di Alaaji Issa Ndiaye, li ma koy ñaanal mooy fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram. Lu tax may ñaan loolu? Su yàggee ci dëkk bii, dañ fi gis luñ fi mostoon a gis. Jaayuma ko, joxut ma dërëm, waaye ku Yàlla xoyofal, ku Yàlla baaxal, nangoo futteeku, gune yi nekk fi mu waroon a toog, ñoom gune yi toog fa, moom mu dem nangoo liggéey. Imaam, Yàlla na Yàlla fay la. Damaa wax ne de, li ñuy wax gune gu ñime dañ laa déey, moom dañuy déey de. Buñ ñimee wax kaddu wala ñuy yëkkati da wax, wallahi ci moom la. Ca xam-xam bu rafet ba, ca tabe ga, ca wàccee boppam ga la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: ku suufe suufelu rek, man maa laay yëkkati, man Yàlla. Loola mooy guddeem, mooy bëccëgam. Mosumaay ànd ak moom dem fenn, ñi war a wax dara wala ñi war a def dara, mu ne moom moo koy def, mosta am. Tabaarakallaahu, mu toll ci maam ci man, toll baay ci man, de sàmm nag kilifa yi la doxoon seen diggante démb ak barki démb. Mu may wax ne ma man ci dëkk bi lépp lu bokk ci Sëriñ Maas soxla mu man ma jiitu ko, déedéet. Ndem mu ngi sama kanam, man lu mu wax doyloo naa ko, lu mu santaane doyloo naa loola. Kon imam, yal na Yàlla fay la. Moom laa tudd, waaye dëkk bi yépp, mag ñi ñëpp noonu lañ mel. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla yàggal leen fi. Waaye ñu ngi sant it gan ñi. Tabaarakallaahu, kenn ku nekk fa nga bàyyi ko, li lay yëkkati dara mooy Yàlla, Yonent bi ak doxo ak bokk. Waaye nag dama ciy tudd kenn nga xam ne saa buñ jógee fii, ñu ne ñu ngay jëm place bi nga xam ne fa la ñëpp da daje ngir war fay lan jàng Alquranul Karim, def sikrullahi, muy Bay Moo Taala Daraame, mu yóbbaale ñëpp ak Bay Ousmane Loum ca Gubaat. Saa buñ demee foofa, ñun dañuy faslante suñuy loxo la war ca palaas ba nga xam ne jullit yi dañ ko war a xéewlo wala ñu war koy dundee. Daf cay futteeku la ko ca war, mu def ko ca te Yàlla tax. Tabaarakallaa, yal nañu leen Yàlla fayal. Arab ba nag wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne képp ku la defal njekk, waaye na nga ko fay, soo ko mënta fay, na nga ko ñaanal. Ñu ndey ma ngi leen di fay, ñaan rek lañ man. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla yàggal leen fii, yal na Yàlla barke seen yëngatu.
Gis nañ ni ngeen ñi taxawoo ak ni ngeen ñi yiiree, kon Yàlla na Yàlla yiiree leen ko. Waaye ñooñu buñ ko tuddee, tudd nañ tund wi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Tabarakallahu ahsanal xaaliqiin, lii dara gënu koo rafet. Ñi bañ a guddal, kuñ tudd ak kuñ tudd ñëpp, ñi doon jàng Alxuraan ak ñiy déglu, caméraman yee, ñi nga xam ne ñoo organisé ñëpp, ñëpp, ñaanal nañ ñëpp jàmm. Yàlla na jàmm de sax ci réew mi, ñi koy dund guddi, ñi koy dund bëccëg. Mu mel ni nag am na lu ñuy séntu ci kanam. Fi ne nag ku tuuti, ku tiitut gune nga, waaye nañ ci da ñaan, ndax ñaan kan mooy ngànnaay jullit. Ku ciy déglu rajo wala ngay xoolaan télé, li ngay déglu ci débat yi, ay boromi xam-xam, ñu tuddee seen bopp boromi xam-xam di ay kilifa, ñi woo leen ci rajo wala ñi woo leen ci télé, kenn ku nekk am foo féetee, la la neex ci ka nga féetee nga wax ko ca, keneen ca lu ko naqadi nga dellu ko ko delloo. Buñ demee ba réew toll foofu, la koy defar nag mooy ñu dellu ci kilifa ya, ña nga xam ne seen guddi, seen bëccëg yëpp ñaan la woon. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi jàmm sax. Lépp luy ragal Yàlla buñ ko gis, Yàlla buñ ko dégg, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di jégalu mbooloo mi, di bal àq ñëpp, di bal àq ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ bi, moom mooy alxalifa ci kàddu yu am importance yooyu. Waaye comme ni mu koy faral di waxee rek, sunu baay ji noonu la ko doon defee, noonu la koy waxee guddeeg bëccëg. Nee na moom roue secours la rek. Roue secours nag li muy jëriñ ci oto moom xam nañ ko ñun ñëpp. Bu oto bi paanee rek ñu daal di monter. Loolu lay nangu, donte da koo tuddee boppam, waaye marxalaam ak maqaamaam romb na foofu. Kon xam naa dañuy dellu ci kilifa gi rek comme niñ ko doon defee. Sunu doomu bàjjan, sunu lépp, nekk kilifa, nekk borom dëkk Kër Saawali, Haaji Ibrahim. Ñu ngi lay wax asalaamaaleykum, di la jox rajo bi comme niñ la ko fi daan joxee chaque at rek, di ñaan Yàlla mu féq fanu yàggal la fi lool, comme ni ko mag ñi daan déggante. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Comme ni ma ko daan waxee rek, dëkk bii lii du wutu tumaranke, ndax waxuma ne fi laa juddoo, waaye su moyee man, ñu bëri ci sumay rakk fi lañ juddoo, te xam naa fi lu mat 20 at, xam naa li fi xew. Waaye la nga xam ne moo fi xewoon ba tey moo fi xew. Àjjuma ji jotaan, tund bii li ko dalee Gubaak bay Alaaji Moon Mati ñëpp fi leen daa dajee jàng kaamil. Gannaaw gi ñu xeeb loolu di def bis bu nekk, sëñ daara bu ñu julee tisbaar danañ jàng kaamil fii. Kon mel na ne kaamil yooyu ba tey ci ngeen topp. Li may wax nag mooy nañ jàngaloo gune yi. Gune ak gàncax ñoo xem. Soo leen tiimee ñi neex la, suñ la tiimee naqadi la, soo leen yar. Gàncax boo ko suqut, boo ko tiimee, bu la tiimee naqadi la. Kon nag li ma ciy wax du bëri. Alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax. Dëkk bii la fi xewoon ba léegi moo fi nekk, mooy jàng Alxuraan, topp ak bokk. Kon li ma ci wax rek gannaaw Yàlla mooy loolu. Di leen sant, di leen gërëm. Su ma ne yaay Kebaa ngi nii, li may wax xam na ci lu bëree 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 bëri bëri. Jàngkat Alxuraan bu mag, dama dem Dakar fekk ma ne leen, képp ku ci xam ne kii xam nga xaajo, jëkkati dara jox ko ko. Fekk yoon bu xaajo woo xaju, dikka ci man na ma suma xaajo xaju. Kon wasalaam.
Sunu baay Ousmane Loum mi siyaare ko bu baax, mu wax ci turu kàddu njabootu Baay Alaaji Omar Mati yëpp. Bismillah, Baay Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la siyaare comme ni kàddu yi daan jàllee rek. Xam naa di profité di jàllale ne ñu ngi ànd ak Diina Ji TV ci rajo bi, waaye it ci télévision bi, di ànd it ak wal kii Xawsul Bariyati FM ci teewaayu Mass Loum mu nekkal leen fi. Ñu ngi ànd ci programme bi di ko def en direct, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bismillah, Baye Ousmane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi daje, ànd ak pas-pas ak yéene ju rafet, ñu ngi leen di dalal ci sunu ëtt.
Ndax fii moom mooy suñ cosaan. Banqaasi Lumeen yëpp mën naa wax ne fii fi la ñu fàqee ko. Te wa masdarul asli wa ayul asli. Kon fii mooy cosaan bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu sëriñ bi, di ko siyaare, di ko wax ne ko fekkeele si nañ la, te ànd ceeg mbégte, ànd ceeg yaakaar, ànd ceeg xel mu dal. Sunu waajur yi ak waajur yi dëkk bi benn lañu woon. Yàlla def, mën naa wax ne waa dëkk bi ñoom dañoo fonkoon sunu waajur, fonk koo xam ne nit mënu koo natta. Joxe cër bu mat sëkk. Te ñu nekkoon di ay boromi xam-xam yoo xam ne dañoo nangoon a denc lañ xam, joxe cër bi ba mel ni xamuñu dara. Loola nag mooy dox ba bis Yàlla tey bii. Kon kóllëre googu buy feddali ko, dañuy bokk sant Yàlla tey ñaan lii sunu Borom ci réew moo xam ne li sëñ bi wax, nañ ñaan jàmm ci réew mi. Ku ci ñaan fi mu toll war a ku am kuy xalaat war ngaa tiit. Wante jàmm ci boppam dëgg a koy lal. Saa bu dëgg xamee rek, jàmm dana xam. Fan yii rek am na benn ngénte bu xew. Am na ko ba mu waxee ba daane, dama ne ko, muy ne ñaan jàmm, ma ne ko nañ li kàddu yi dëkk ba yëpp, kàddu njaboot ga yëpp, suñuy mag te sëñ Baabu Luum nekk ca bopp ba, Ibu Luum topp ca, ak ñi ci fare suuf yëpp. Ñu ngi leen jottali seen nuyoo ak seen ñaan ak seen barkelu ak seen tëbb yi. Yal na Yàlla defal loolu ci barke bis bii. Ndax liñ ko xubbee mooy jàngam Alxuraan. Ñoo wax ne Seydina Ali dafa waxoon ne Alxuraan amut pegg, waaye Alxuraan it amut pegg. Li ci nekk. Kon ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne ubbee nañ ko Alxuraan. Naree tëjee waxtaan ci yonent bi, tagg ko, bàkk ko, te yonent boobu moom de, te nag liñ ci Muhammadul Bachir waxoon mooy: da ma adaahu nasara fi nabiyihimu wa ahkum bi ma sita madhan fii, wa ahkum bi ma sita madhan fii wa takimi. Nasaraan di li ñuy wax ci seen ab yonent di ko wooteel Yàlla, mu ne yéen de, yéen jullit yi, bu leen def loolu, waaye nag lu leen neex ci yonent bi na ngeen ko jox cër boobu. Kon nag tant bi ku ko gis xam ne wax dëgg Yàlla, buñ mënta jox yonent bi cëram it, ñu ngi koy jéem. Yal na taxawaay bi gën a dëgër, yal na warsaw yi gën a yaatu, yal na ijaaba gi gën a sax, yal na barke gën a sax, yal na jàmm am fi. Lépp luy teraangaay dëkk, yal na am ci, yal na ñëw ci dëkk bi. Comme ni ko Alquran waxee ne ci Makka, baldatun tujba samaratu kulli shay'in, waaye dëkk bi itam yal na nekk baldatun tujba samaratu kulli shay'in bi barakati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi jégalu. Baal leen ñu baal leen.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Di gërëm waa dëkk bi. Dama dem benn dëkk ñu ko wax Kër Mot Jiyee. Booba li mel nii lañ fa doon def, ma dem nuyu ji sëriñ ba. Mu ne ma, képp koo xam ne mbooloo xamati na fu ñu toll nii, nañ sant gune ya. Mu ne ma, ndax ñun ba ñooy doo gune ba tollu fii, fu ñu tëgg làmb gune yi ñoo koy hub, fu ñu tëgg ndaga gune yi ñoo koy hub. Booba jumaa Lumeen, Njaañeen Penku, Ñooro. Te jumaa yooyu booba ci demaan mag ñi rek ñoo ci daan ne, te fu ne dëkk boo génnee seen jumaa, te jumaa joo seen boo demee ndaw yi ñoo koy fees dell. Kon nañ ñaanal gune yi. Bu loolu jàddee wéy, Waa Lumeen man xama seen pay, ndax lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy tiitaroo ci Lumeen, bu ma fekkee rek bokk naa ci ñi ko war a tiitaroo. Li Baye Ajigee wax ne pour Kokkoto, man bu ma jiitoo waa Lumeen Kokkoto te ma xam lu waa Lumeen yi xamul te defaluma leen ko, kon xamuma ngor. Kokkoto bu ma koy, maa ngi ci sant Yàlla bu baax te ci jiital nag waa Gubaag yi, ndax bu may dem Kokkoto ba bisab tey bii may ñëw, may dem Kokkoto 2002, waa Gubaag yi ñoo ma yóbbu Kokkoto. Bañ ma fekkee Njaayeen Bagana, sëfoor bi nga xam ne moo leen doon yóbbu, bañ ko waxee mu ne ñu ne ma oto bi fees na, waa Gubaag yi ne ma yéegal, moom it mu ne ma duñ la fi bax. Bañ demee ba ca yoon la Bay Ibu Lum wax ne, ba génnee Kaffrine ci Dakar ga, mu ne Kokkoto ñun jëmuñ luuma, na ngeen ko ba xel. Man de gént naa sama baay ne ma Ibu mbaa da nga dem Kokkoto. Te yaakaar naa ne ba góor gi wàññee ko ak bi ñuy def Kokkoto ab diit. Mu ne ko bëgg naa dem de. Mu ne ko dajaleel ma saako yi. Mu ne ma dajaleel ko saako yi. Mu ne mu yëkkati bu tëb dërëm jox ma. Ci sababu Kokkoto bi, maanaam ku xamu doon Kokkoto itam te xam hitte, man nga ci jëlee lu ne. Bañ demee ba yegg Kokkoto fi ñu lal ci guy gi, ma ne maa ngay dem, ñu ne ma foo jëm? Ma ne man de damay wuti fu ma dal. Ñu ne mënooy xàndee ñun ba fii da dem da wuti fu la foo dal. Ñu jënd saako ay baas, baasi saako, ñu lal. Bu fekkee fa nga daan yaroo ci mag ñi dana am loo xam ne da nga ko seetlu. Ma xool baas yi, mu dëppoo mu ci suma foog foog li Bay Ibu waxoon ne moom la ko bàyyam waxoon ne ko jox ma saako yi. Ñu lal tasaare kaamel. Benn waaye dikk fa yëkkati 10 dërëm, kenn ku ne këpp kayit mu jox la 10 dërëm. Ma ne waxi Bay Ibu jaa ngi nii. Ci déwén sa ma ànd ak Alaaji Moodu Ja, bokkat baaba yenca. Bañ demee mu xoo jabar ji ba mu dikk, mu ne ko lépp lu xaju ci dépasse Kokkoto bi, bu ngeen ko soxlaa laaj leen ko moo taal, lu ma moo taal laaj ma jox ko ko, waaye du ma leen teg ci seen loxo dara. Boobu ak fi ñuy waxe tey nii, xat mu ne dépasse kër Moodu, kër baaba yenca, kër Mataar ci suma loxo bi lay ne. Te fu ma fi toll bu wàllu mi ni dikkee, bu ma xamu doon dara, bu ma ñëwee xam ne kii sama li ma bëgg dana mat. Kon sant delloo naa leen cant gi foofu. Ñi ngi nuyoo nag ci wàllu Njóobeen Tayba ci ndigalal sëñ Moor Luum. Maanaam jamono moo xat ba seeguñ fi, waaye duñ fi mën a ñàkk a ñëw, ndax wax nañ daaw bi ñuy jàpp bis bi mu tombeek bisab Luumeen ak Njóobeen Tayba, Bay Daam Luum dafa waxoon ci boppam ne ñun lupp Luumeen ngëb ñoo ma koy bokk, kon ñun duñu wut siñ bisab bopp te luuma jege bisab Luumeen. Kon loolu ñu ngi koy doole fedd li mboole mi. Te it sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne ñëw nga fii, sa xaajo yal na ko Yàlla faj. Te gune yi nga xam ne ñoo nekk ndaw, yal na Yàlla jàppale leen, jox leen luñ xam te yar leen, defal leen sutura, may leen tiraanga. Gune yi yal nañ jub, gune yi yal nañ jub, gune yi yal nañ hubbeeku, gune yi yal nañ jub, yal nañ hubbeeku. Képp koo xam ne xam nga njaboot, sa njaboot jub, kenn du la sonal, doo tiit ci dara. Bon nañ ñaanal gune yi ñuy jub, buñ jubee ba pare nañ hubbeeku. Képp koo xam ne xam nga njaboot te jubut, lépp lu ñooy wax ci loo bon, da ngay meebu. Waaye képp koo xam ne Yàlla jox na la njaboot mu jub, foo toll sa xol day dal, sa xel day dal, sa xol day sedd. Yal na njaboot gi jub, yal na njaboot gi jub. Barkeel leen, maa ngi nuyu ñëpp, balu xaq ñëpp, balu xaq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dafa am benn bis ma benn bisu Korite, mu toog ba ngoon ma takkaloo ma sareet, ñaar ñëw fii fekk Bay Maas mu ngi def siyaara. Mu ngi def siyaara fii ci buntu jumaa ji. Ñu tekki sareet bi aan toog, ñëw yëkkati sees jox ko, mu ne du ma toog. Ñu yëkkati kàddu jox ko, mu ne du ma wax. Bay Laay radiyallaahu anhu moo ne ko: "Sëñ Daara na seet, lu tax doo wax? Lu tax doo toog?" Mu ne bu ma toogee dafa mel ni damay diit mbagg sëñ Daara Maas. Ñaara bi ñu ko lu tax doo wax? Mu ne bu ma waxee dafa mel ni sama kàddu tiim sëñ Daara Maas. Alquran daf ñu jàngoon: "Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi." Loolu moo tënkoon kàddu ba waxut. Waaye ñu fa tabaarakallaa loolu tënkatuñu kàddu ba lu ñuy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ne xalaaqa boobu mooy dem ba léegi. Ki nga xam ne moom la fi wàccagum mu nekk xalifaam di Alxaaji Maxtaar Luum, ku ne xam ne ne li nga xam ne moo ko mën a teree teew ci jotaay bi, lu ci ëpp bëri xam nañ ko ci waa tund bi. Ndax moom daan na ma wax, damay wax ne ma man bëggumaay dem ci mbooloo da toog ci kaw, te Yàlla def na man ma Alaaji Mataar mënatumaay toog ci suuf ngir lan? Problème mu tànk. Loola moom tund yëpp xam nañ ko. Su ko defee nag kon ñi ngi wax ci turam Di wax ci turu njaboot gi, di waxee ci turu ay rakkam ak i magam. Di ñaanal Luumeen, di sant Luumeen, di gërëm Luumeen. Ñun nag dañuy xaw a lott ci wax. Du loo xam ne mën nañu koy def, daf ne bett te fooguñ ko woon, yaakaaruñ ko woon. Foogoon nañ ne Alaaji ngi ci place bi, waaye newu fi. Waaye ñu ngi fi ñëw di ko waxee ci turam, di waxee ci turu ay rakkam. Di sant Luumeen, di gërëm Luumeen, di gërëm tund wi yëpp, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla na ko Yàlla gën a saxal te gën koy dëgëral. Ñun xale yi nga xam ne ñoo ci toll, te nga xam ne Yàlla mënuñu xiir ca baal ba, bal ba, bul ba, bëloot ba, Yàlla xiiruñu ca, ndax xiiruñu ci lii. Kon nag dañoo bëgg ngeen yokkal ñu ñaan, yéen ñi ngeen xam ne yéen ngi fanaan ci kurus yi, ngeen baal ñu àq. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Oustaz Ibrahim ci kàddu yu am solo yi. Xam naa bu Mbay Mataar toogoo nit moom mënul jàllale lu romb lii, waaye ñu ngi lay jërëjëfal bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni kàddu gi dafa waroon a dem ci sunu mag, sunu doomu bàjjan, sunu lépp. Mag moo xam ne sax mën nañuy wax ne mënatut, waaye moom dafay faral di wax mu ne programme ab Luumeen moom lum tële tële dana ñëw, muy Abdou Fadi bi dëkk Gubaak. Waaye moom it kàddum gi da ko joxoon sëñ Omar al imam. Sëñ Omar it buñ bawoo ci moom dañoo waroon a ñëw ci sunu xarit, sunu doomu baay, sunu lépp, Mohamed Loum mi. Waaye moom it mu ne dafa jël kàddu gi yépp jébbalaat ko Mohamed mi, mu war a jàllale kàddum ak Abdou ak waa Gubaak Kër Sàmba yépp. Kon su ko defee sëriñ bi, xam naa ne yow ñaari kàddu yooyu moo lay dal, la daloon Bay moo Taala Daraame rek mooy ñëwaat ci yow. Ñu ngi lay wax bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلالته تتم الصالحات. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونجنا مدة الحياة من خطأ في العقد والجزم والأفعال يا الله. أو في كلام وفي الأحوال جملتها، أو في اهتمام وفي الأخلاق يا الله. أو في معاملة الإخوان في حضر أو في المرور وفي الأسفار يا الله. اللهم إنا نسألك خير إنترنت وخير أهلها وخير ما فيها، ونعوذ بك من شر إنترنت وشر أهلها وشر ما فيها، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki dëkk bi, dëkkandoor yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, mbokk yi, am di jàmm yi. Waaleykum salaam. Bay Alaaji Insa, buñ paree nga firil ñi ko. Alhamdulillah. Mag ñu baax, mag ñu yaatu, mag ñu xoyof, mag ñu tabe, mag ñu teey, mag ñu xam, mag ñu xàmme. Ñii ku dëkk ak ñoom sa xel dana dal. Yàlla na Yàlla yàgg leen ci suñu kanam, yàggale leen fi wér ak teraanga ju mat a sax. Bi jaahi nabil karim sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kàddu Bay Alaaji Omar Luum moom laay yëkkati, waaye ñi mu woon a wax, waaye bi mu ma joxee ma xam ne dëggu na ci li mu wax, ndax dafa dëggu. Nit bu dëggoo rek, bu la santee da ngay xam ne mënatulaa daw. Waaye bu duutoon lool du ma yëkkati kàddu, dama koy delloo kàddu gi. Waaye kàddum mooy sant ak gërëm ak ñaan, loolu mooy hitteem. Ku ko xam ak xoyafam, guddi ak bëccëgam, mooy lépp nekk jàmm, lépp tege ci siraatal mustaqim. Bay Alaaji Omar Fadi, loolu mooy ay waxam, mooy ay doxam, mooy hitteem, mooy yëgam. Yàlla na Yàlla yàggal ko ci suñu kanam moom itam, yàggu ànd ak wér. Man lam yaskuril qalila lam yaskuril kasira, man lam yaskuril naasa lam yaskuril laaha. Kon nag Bay Alaaji Omar mu ngi sant, mu ngi gërëm, mu ngi ñaan. La in sakartum la azidannakum, wala in kafartum inna hasabi la sadid. Yàlla nañu hump bi jaahi nabil karim sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi Bay Omar la, bu melee nañ ko bëggee woon gannaaw ndimbalu Yàlla, seen rafet ak déggin la. Bu melee ne gannaaw dogalu Yàlla moo ko jox ko tële wax. Ndax waa ahlu nuhaat yëpp xam nañ ne an buy nasab mudaari ci li ëpp ci waxkat yi mooy, xataa buy nasab mudaari li ëpp ci waxkat yi mooy an gu nëbbu ci gannaawam la. Kon bu ngeen déggee kàddu gi, xam ne du sama kàddu, kàddu Bay Alaaji Omar la. Ñu ngi jégalu ñu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi ànd ak Alaaji Moot Siñaan, ànd ak Sëriñ Biraan Siñaan, ànd ak Sëriñ Ahmad Loum, Ànd ak koo xam ne doomu dëkk bi la, sëriñ Mouhamadou Lamine Loum ak sëñ Maam Ngor Ndaw. Ñun daal ñu ngi jéggalu. Place bi ñoo fi waroon a njëkk, ñoo fi waroon a mujj, waaye ngeen gàntal ñi rek, ngeen jéggal ñi te ñaanal ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi fi teew ci dëkk bi nga xam ne mu nekk cosaanal ci Luumeen, sos loo xam ne nii luy dundal islam bi la, luy dundal bokk gi la. Ne nuyu te di leen siyaare ci kàddu suma kilifa Alhaaji Moon Njiite. Daf ko fi daan teewee, da ko teewee mbokkam sëñ Maas ñi de bokk da teew. Yàlla def na nag tey dafa xaw a am gàllankoor, moo tax ma ñëw teew, teewaaleel ko, teewaaleel waa dëkk bi yépp. Ñu ngi leen di siyaare te di leen baxal xaq, te leen baxal xaq, di ñaan Yàlla liggéey bi, yal na Yàlla gërëm ko te nangu ko yaare bi. Ma jee def occasion nag di ci waxaale ñaari baat yoo xam ne nii hitteel nañu ñun ñëpp. Ndax bi may dikk, la nga xam ne moom la préparé, moom it Alaaji moo loolu la préparé, waaye mënu ko. Moo doon li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokkoon, mu nekkal ñu fi ñun ñëpp, mu de sëñ Laay Jóob, sëñ Laay Njaay, nga xam ne ba muy noppalu booba ñun mu ñu fekk ku koto. Bañ ma ko waxee, ma ne ah, xànd ndek Yàlla moom rek moo xam solo, Yàlla rek moo fiy des. Ndax ka seet sëñ Laay, foo gis sëñ Maas gis ko. Sëñ Maas keroog ba ñuy wax ne wàcc nañ liggéey, boobu ñu nga ku koto. Kii it bi ñuy wax ne wàcc nañ liggéey, boobu ñu ngi ku koto. Kon xànd googu ñu xàndoon Yàllaay kese la, dara raxu ko, la mooy Yàllaay kese rek. Kon nag loolu yal na Yàlla gërëm ko, yan ñu leen koy jaaxal. Alaaji moo nee na mu ngi koy jaaxal dëkk bi yëpp, yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Gannaaw loolu may cee laase beneen boo xam ne nii itam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mu de yëg ngeen ne ñun ñëpp ñu ngi dundee ci tariqatu Cheikhuna Ahmada Tijaani yu Sharif. Li nga xam ne Yàlla warsagal nañu ko, mu jógee ko ci bitim réew, Yàlla di ko mu dëkkale ak ñun. Léegi kooko tey doomam muy xalifa bi di Abdul Muttalib dafa jóg wajaas woo xam ne ni dafa war a ñëw fii si Saalum. Léegi nag la nga xam ne moom lañ ca wax, waaw, la nga, waaw, léegi la nga xam ne nii moom lañ ca wax, def nañ ko ca leetar ya.
Mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah, li nga xam ne moom la ci occasion, maanaam dugal ko ci biir.
Waaw, li nga xam ne nii.
Mu ne li nga xam ne moom lañ wax ci leetaru sarif bi.
Moo dem mu ne.
Mu ne moo da mu ne.
Bëgg-bëggam ci Saalum.
Bëgg-bëggam ci Saalum moom Sarif Abdul Muttalib.
Ak xiiram ci Saalum.
Ak xiiram ci Saalum.
Moo da bëggoon na dikk fii nii.
Moo da bëggoon naa ñëw ba yegsi fii.
Waaye nag kattanam.
Waaye kartanam ak mageem. Ak mageem.
Moo ko tere.
Moo ko tee mënta ñëw comme ni mu doon demee ci dëkk bu nekk mu yegg fa.
Léegi nag.
Mu ne léegi nag.
Mu li ñuy wax junj doy na borom xel.
Mu ne li arab bi da wax ne al isaaratu takfi liman lahu xaqal.
Ka sell na njëlbeen la.
Mu ne buñ seetloo ne ca commencement ba.
Ka nga xam ne moo da seen maam.
Ki doon seen maam.
Di Seydi Tayib.
Di Seydi Tayib.
Bu dikkaan ci réew mi.
Bu ñëwaan ba yegsi si réew mi.
Bu Alaaji Mansoor déparé.
Bu Alaaji Mansoor déparé.
Bu Alaaji Malick Si.
Ab mu Alaaji Malick Si.
Nga xam ne dafay départ dugg ci wogo wi saxaar gi.
Nga xam ne dafay départ ànd ak moom ci saxaar gi.
Kilifa yi da ko nekk ci gaar yi.
Kilifa yi dëkk Ndukumaan yëpp dañuy dem ca gaar ba toog fa da ko xaar.
Léegi nag Yàlla warsagal ne doom ji nag da dikk ba ci suñ néeg yi.
Mu ne léegi nag ñun Yàlla warsagal ñu duñ dem Kaffrine, duñ def dara, waaye doom yi ñooy départ ñëw ba yegsi si sunuy néeg.
Dama bëgg ñu doyloo rek.
Mu ne dafa bëgg ñu doyloo rek.
Ka seet ne.
Te seet ne.
Commune Latmingué.
Commune Latmingué.
Commune Thiaré.
Commune Thiaré.
Commune Koumbal.
Commune Kumpal.
Gumbal.
Gumbal.
Commune Maabo.
Commune Maabo.
Commune Ndioñik.
Commune Ndioñik.
Yii yëpp.
Yii yëpp.
Ñu bokk ba 2 fan.
Ñu bokk 2 fan.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Kon loolu mooy jëmmam manu ko.
Kon loolu mooy jëmmam manu ko.
Léegi nag dana wàcc Fass Maxtaar.
Mu ne léegi nag bu jógee Fass Moxtaar lay wàcc.
Foofu laay fanaan si altine insha Allahu.
Foofu lay fanaan bisu altine insha Allah.
Su ko defee.
Mu ne su ko defee.
Commune yële.
Commune ya ca des.
Ma wax leen ne.
Mu wax leen ne.
Ca seeni leetar.
Ci seeni leetar.
Nañ dem Fass Maxtaar.
Nañ dem Fass Moxtaar.
Mooy commune Latmingué.
Mooy commune Latmingué.
Mooy commune Thiaré.
Mooy commune Thiaré.
Mooy commune Ndioñik.
Muy commune Ndioñik.
Lenn ca.
Lenn ca.
Ak commune Maabo.
Ak commune Maabo.
Lenn ca.
Lenn ca.
Ñoom nañ dem Fass Maxtaar.
Ñoom nañ dem Fass Moxtaar.
Li ci des.
Li ci des.
Nañ dem.
Nañ dem.
Wanaar.
Wanaar.
Ñaari place yii.
Ñaari place yii.
Ci lay wàcc.
Ci lay wàcc.
Ci commune yi ma wax.
Ci commune yi mu wax.
Wanaar.
Wanaar.
Talaata.
Talaata.
La fay hendu si.
La fay yendu si.
Bu fa hendoo.
Bu fa yendoo.
Bu ngoonee.
Bu ngoonee.
Bu gontee.
Mu gontee fa.
Dem fa, dem Kaffrine.
Dem Kaffrine.
Foofu lay fanaan.
Foofu lay fanaan.
Kon su ko defee.
Kon su ko defee.
Lii Ndoukoumane fii.
Lii Ndoukoumane fii.
Li leen gën a jekku.
Li leen gën a jekku.
Yaakaar naa ne moo da Kaffrine.
Moo da dem Kaffrine.
Ku soobee ngeen dajale seen hadiya.
Kon bu addiya ji dajee.
Bu dee ñaar.
Bu dee ñaar.
Bu dee imam.
Bu dee imam.
Kum mën a doo rek.
Kum mën a doo rek.
Ñi dem teewal seen hadiya.
Teewal sunuy haajo yóbbu ko.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Ñu doyloo ko.
Ñu doyloo ko.
Ngeen baal ñu xàq.
Ñu baal ko.
Loolu rek laa ci bëggoon a jottali.
Mu ne loolu rek la.
Ñun ñëpp nañ bokk rek jàng ñetti salaatul faatihi. Nañ bokk jàng ñetti salaatul faatihi. Ñetti salaatul faatihi. Am na ku ma wax ne mos nañuy dajee ci palaasu Seex ci Faas. Am ku fa joxe hadiya bu am solo. Mu ne nañ ko jàngal ñetti salaatu, am ku wax ne nañ ko jàngal ñetti salaatul faatihi. Mu ne waaw, ki joxe loolu ba ñu ko jàngal ñetti salaatul faatihi, xanaa lim joxe lum toll? Benn salaatul faatihi, yow mi nga xam ne da nga koo jàng te wéral ko te gëm ko, mën naay dugal nit àjjana. Kon yal na Yàlla defal li nga xam ne moom lañ ci labal. Ñu jàng ñetti salaatul faatihi, waaw, te sellal ko lool. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, salaamun ala mursaliin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla nangul ñu. Yal na Yàlla nangul. Ñaan leen, kenn ku ne na ñaan ci làmmiñam, kenn ku ne na ñaan ci làmmiñam, kenn ku ne na ñaan ci làmmiñam.